الله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay safoo la chaîne leader ci muy Réew Maawo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, waaye di leen ñaanal guddi gi fan ak wér gi dem ci di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte ak contentement bu baax ci bàyyi xel ngeen xam ne yéen a ngi koy bàyyi xel chaîne bi, te mooy di partager vidéo yi ak di abonné ak di jàpp ci liggéey bi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal. Mbokk yi, dellusi nañ ci seen naafila du jour, muy naafila guddee fukkeel gi ak ñaar. Naafila guddi fukkeel gi ak ñaar, 10 rakkaa la. Rakkaa bu ne yaa ngi ciy jàng Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróom benn yoon. 10 rakkaa la, rakkaa bu ne Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Loolu mooy naafila guddi fukkeel gi ak ñaar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
والعرش يزخرف.